Histoire Sayyiduna Ibrahim alayhi salaam. Mu mel nii ci waxtaan wi ñu génn, gis neen ne Sayyiduna Ibrahim amoon na yéene ci rey doomam, waaye nag Yàlla moo ko ko digal, wante xolam mayu ko mu rey ko, ndax ku ne xam na ni doom dogitu res la. Moom la waykat ba wax ne: wa innama awlaaduna baynana akbaaduna tamshi ala al ard, law habbat riixu ala baadihim lam tanaat ayni an il gamd. Waykat ba nee na suñu doom yi suñu dogitu res leen yuy dox ci kaw suuf. Am na nu cofeel ci ñoom ba su ngelaw uppee jëm ci ñoom sax, nee na sama bët du xaw a xef, ndax wattu gi ma koy wattu bañ dara laal ko, bëgguma sax ngelaw laal ko. Nit ki dana yegg foofu ci bëgg doomam ba du bëgg dara jege ko. Kon nag su Yàlla nattoo Ibrahim yeex ko may njaboot, mu dem ba mage mu soog ko may njaboot, ba pare nag ne ko ki ma la may rendi ko, jaamoo ma ko, loolu tiis na ci moom. Waaye suñu maam Ibrahim, gëm Yàlla gu mu gëm Yàlla tax na mu waxtaan ak doom ja pour nam ma wéyal ndigalu Yàlla. Mu ne ko: yaa bunay, inni ara fi lmanaami anni adbaxuk, fanzur maada tara. Mu ne ko: yeey yow sama doom, man kat gis naa ci gént ñu ne ma naa la rey. Ibrahima àttana sacrifier doomam ngir wéyal ndigalu Yàlla. Waaye doom ju baax jii di Ismaayil nangul na baayam moom itam ngir topp ndigalu Yàlla. Loolu tax ba nga xamante ni suñ maam Ibrahim waxtaan na ak doom ji ba mu nangu, mu dem ca ndey ja ne ko kat ñoo ko bokk jur, waaye nag alalu Yàlla la, Yàlla ñu ko dénk. Kon nag li ma bëgg moo di li ma Yàlla digal ma def ko ci moom. Waaye ndey ja itam di jigéen ju baax, jigéen ju sell joo xam ne jëkkëram rek la bëgg, jëkkëram rek la déggal. Mu ne ko: sang bi, loo def rek noonu la, ndax góoru Yàlla nga, doo fen mukk, loo wax dëgg la. Lii la Yàlla sant ci sa doom, def ko, man awma ci benn bëgg-bëgg. Nga gis ni ci wàllu aada, ku ne xam na ne jigéen a gën a naf ci doom, moo gën a bëgg doomam fuuf. Moo tax ba waa ji ñëwee ne yonent bi: kan laa war a gën a mën a teral ci àdduna? Yonent bi ne ko sa ndey. Mu ne ko topp kan? Mu ne ko sa ndey. Mu laaj ko ko ñetti yoon, yonent bi ne ko sa ndey. Ca ñeenteelu yoon ba la ko soog a wax sa baay, pour wane ne ndey moo gën a bëgg doom. Waaye Hajara, gëm gu wér gu nekk ci moom ak xam lan moo di aqu sëy, loolu tax mu nangul loolu jëkkëram, xam ne sëy ak jaamu Yàlla rekk la, doom boo ci am itam Yàllaa ko moom. Kon bu la Yàlla laajee sa doom, nanga ko ko jox. Mbokk yi, fi ñu toll ci jamono, Yàlla laajul benn nit doomam pour rey ko, waaye nag laaj na doom yi pour ñu yar leen ci lislaam. Kon yow jullit bi, bul nangu mukk am sa doom di nangu tubaab yi di jiitu ci moom, nga koy yóbbu ca école ba ñu koy jàngal français, muy am beneen éducation bu dul éducation islamique. Loolu sànq sa doom la, xañ ko Yàlla la. Yàlla bu ñu laajoon suñuy doom sax, laaj seeni deret, jaadu nañu tabe ci jox ko ko, comme ni ko Haajara defee ak suñu maam Ibrahim. Rawatina nag mu wàccee njubam gi di leetaram bu rëy bii di Alquranul Karim, shari'am bu rëy bii te jub. Kon bu ñu xañ mukk suñu doom yi sharia al islamiya, bu ñu xañ mukk suñu doom yi at tarbiya al islamiya.
Kon nanu jël xale yi dugal leen ci daara yi, ñu jàngal leen alxuraan, ñu nàmp ci ba màndi gimmi ci. Su ëllëgee mag ñu jub lañuy am, mag ñoo xamante ni danañu yenu réew mi yóbbu ko fu sori. Waaye kon li waa ji wax rekk mooy li am. Ku jàng histoire bi danga ciy jànge leçon bu rëy, ndax ki tabe ci jël doomam maye deretam, maye ruuxam, kooku foog naa ne du jël doomam mukk di ko dugal ci cantine naan ko jaayal, jaayal ma pour ma am xaalis, wala demal jàngi école pour boo màggee tabaxal ma kër. Déedéet, nit ëpp na foofu. Waaw, doomu aadama ëpp na foofu. Jëlal sa doom nga yóbbu ko ci daara, ñu jàngal ko mu xam Yàlla, ndax Yàlla daf ne woon yonent bi, aaya bi njëkk a wàcc ci Alquran moo di baatu jàngal, iqra. Waaye jàngal boobu lu ca topp, bismi rabbik. Lu nit war a njëkk a jàng moo di tawxiid bu mu ko mën a may ngëm gu mu jaamoo Yàlla. Moo tax bi Yàlla ne yonent bi jàngal, daf ne ko jàngal sa boroom pour mën ko xam, mën koo jaamu. Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Mu mel ni kon mbir mu tiis am na ci diggante Ibrahim ak doomam ji di Ismaayil ak soxnaam di Hajara. Yàlla dogal Ismaayil ne: "Baay, soo ma dee rey, na nga takk samay bët, ndax rey dafa tiis, te itam doom dafa jege xolu baay ba. Amaana suñu jàkkaarloo ma lay xool, dooma mën a rey, te soo ma reyul da nga juboo di kook sa borom. Kon nag da ngay takk sama bët, ndax suñu ñaari bët duñu mën a daje." Moo tax mu ne ko itam: "Yaa abati ushdud ribaati xatta la attarib." Mu ne ko takk ma ba ma ne ngodd pour ma bañ a yëngatu, ndax damay bañ su ma yëngatoo deret ji tiis la dal ci sa yére, te loolu ñàkk teggin la ci man. Mu ne ko itam: "Soo ma dee rey, na nga nàmm paaka bi ba mu ñaw, na nga nàmm paaka bi ba mu ñaw, na nga gaaw itam ci dawal bi ngay dawal paaka bi, ndax dee dafa metti, bu ko defee ma gaaw sedd." Mu ne ko: "Bàyyi, soo ma reyee ba noppi, soo delloo kër ga, nag ma nuyul sama ndey, wax ko ne ko wuy ji naa sama borom ci jàmm, na ma ñaanal." Mu ne ko itam: "Mbubb mi ma sol, na nga ko summi, gannaaw boo ma suulee ba noppi, nga jox ko sama ndey pour mu ma koy xoolee, mu nekk souvenir boo xam ne mën na ma ko fàttali ko." Moo tax suñu maam Ibrahim ne ko: "Ni'mal awn ya bunayya anta ala ma amara Allahu bi." Mu ne ko: "Doom, yaa mbaax, doom, yaay noflaay ci sa waajur. Yow de, li Yàlla digle nangu nga ca, wommatu nga ca." Loolu la ko Ibrahim wax. Kon bég na ci doomam lu jiitu mu koy rey. Te waajur ba xolam seddee ci doomam, doom ji am ngërëmal Yàlla. Waaye waajur wu xolam tàng ci doomam, doomam ji am sànjum Yàlla, merum Yàlla, wala iyaadu billah. Kon yéen doom yi, na ngeen fexe bay seral seeni xoli waajur, ndax Yàlla nee na: balaa maa mere benn gone, damay xool ndax ñaari waajuram mere neen ko wala déet. Buñ ko meree, ma mere ko; bu ñu ko gërëmee, ma gërëm ko. Kon ngërëmal Yàlla mu ngi ci ngërëmal ñaari waajur, merum Yàlla mu ngi ci merum ñaari waajur. Waaye Ismaayil mii de am na ngërëmal Yàlla, ndax am na ngërëmal waajuram. Moo tax suñu maam Ibrahim Takk na ko bam ne ngodd, takk na bët ya, jubale na ko penku. Waaye déglul kàddu bu triste bi nga xamante ni Ibrahim, maanaa Ismaayil, wax na ko baayam. Ndax baayam dafa jël paaka bi daal di teg ci put gi ak doole ji ko Yàlla joxoon ak kattan gi ak na mu nàmmee paaka bi ak na mu ñëwee, mu teg ko ca put ga, daal di dawal paaka bi dem ak dellusi, def ko ay yoon, daggul. Ismaayil ne ko: "Bàyyi, dëpp ma, dëpp ma, jël paaka bi nga teg ko ci sama doq, maanaam sama gannaaw baat, amaana foofu lay gën a yombee." Xoolal, moom ba léegi deful benn effort pour mën a génn ci rey gi. Moom jàpp na ne rek ndigalu Yàlla lu ñu war a def la. Waaw, waaye am na ñoo xam ni dañoo égoïste. Bu leen Yàlla defaree xéewal, ñu pàkkar ñi ree kontaan, waaye bu leen Yàlla tegee nattu lu mu tuuti tuuti, ñu coow ba ñépp jëppi leen. Xoolal kii di Ismaayil, moom jàpp na ne nattu Yàlla bi du nattu, xéewal la, parce que dafay yokk ay gratam. Moo taxoon woykat bu mag ba, nitu Yàlla ba, sufiyanke ba, sëriñ bu mag ba, Sidi Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu, wax ne: "Wa raddini bilqada rabbi musabirani ala balaika ya rahmaanu yallahu." Ne Yàlla, maa ngi lay ñaan, nattu boo ma teg, Yàlla nga ma may xol bu ma ko muñe. Loolu la jullit bu ne war di ñaan. Moo tax moom góor gi continué na teg paaka bi ak doole ak yitte, bomb na ko ci gannaaw baat ba, dawal na ko dem dellusi, dem dellusi, dem dellusi, daggul. Ndeke boobu Yàlla daf doon nattu fu Ibrahima toll ci moom. Loolu rek la doon nattu, ndax metti na ci gone gi, ndax dee dafa metti, waaye metti na ci baay bi, ndax rey sa doom dafa metti. Te comme Ibrahima dafa woote ak xarit ci digganteem ak Yàlla, Yàlla ne ko nag: "Sa xarit moo la war a gënal ku ne. Comme maay sa xarit nag, danaa seet ba xam ndax maa la gënal ñépp wala déet." Ba mu ko nattoo ca doom ja nag, mu am yittey rey doomam, ca la Yàlla nag cautionné xarit ga, nangu ko ne kon nag Ibrahima, dëgg dëgg sama xarit nga. Moo tax nattu la woon, waaye Yàlla namul woon mukk Ibrahima di rey doomam, namul woon mukk itam doom ja di dee ci façon boobu. Moo tax Yàlla rocci secret dagg ca paaka ba. Paaka ba, boo ko xoolee da ngay foog ne mën naa dagg, waaye Yàlla rocci na secret ba ba mu gën a nooy wëttéen. Moo tax Ibrahima bomb bomb, tabaarkàlla, xam naa ko jël wëttéen di ko bomb ci baatu nit pour rendi ko, da nga fa yàgg. Moo tax Ibrahima bu continuer woon itam dana fa yàgg, ndax Yàlla moo rocci secret yi dagg ca paaka boobu. Ba Yàlla demee ba xam ne ñaari jaamam yooyu dëggu nanu ci lim leen digal pour ñu def ko, ngëm gu wér a ngi ci ñoom, ci la yónni Seydina Jibril ne ko: "Demal àjjana, suñu maam Ibrahima alayhi salaam sant na Yàlla, doom ja Ismaayil sant na Yàlla, Sayyiduna Jibril sant na Yàlla, xarma itam sant na Yàlla." Waaye cant yooyu jib yépp ci Yàlla la dellu. Mu mel ni mbir mu rëy am na foofu, mu di nattu bu rëy bu dugg kër Sayyiduna Ibrahim, ñu nangoo ko, taawoo ko loxoy nangu ak muñ. Moo tax Yàlla ne: "Inna hada la huwa albalaau almubin wa fadaynaahu bi dabxin azim." Natt yooyu nag duñu fi jóg ba mukk.
Yàlla ñi mu am ñépp daf leen di nattu. Kon nag soo jógee jëm ci Yàlla, xamal ne soobu nga man ni gu nattu, soobu nga yoonu nattu. Na nga fexe ba laxasaayoo muñ, ndax mooy tax nga mën a tegu ca yoon wa, doo ko wàcc. Mu mel ni tegu nag ci siraatal mustaqim nekkul, ndax Ismaayil ci moom la arab yi jóge, te itam li mu def dafa rëy. Muñ gi mu takkoo saalitul benn yoon, gëm Yàlla gu wér gi nekk ci moom, loolu képp kuy boroom pas-pas ñeewe nga ko. Ñu ne nag daraja jooju yellul ci Ismaayil, ci Isxaq la yelloo. Looloo tax ñu nangu cër boobu di ko jox ku ko yeyowul, ku ko moomul. Te ñoom ñaar ñépp di ay yonent yu baax, ndax Isxaq yonent la, Ismaayil yonent la. Waaye nag Yàlla ku ne ak ngëneel bam la jagleel. Ngëneelu rey gi ci Ismaayil la. Ismaayil nag mooy maamu arab yi, moo tax arab yi di tiitaroo loolu. Juif yi mënuñu ko supporter, ñoom itam ñu yëkkati seen làmmiñ, bind wax, def seeni discours ne rey gi Isxaq la. Mu mel ni kon sharaf boobu rek lañu ñaane arab yi, waaye daal li gën a wóor moo di ne ki ñu digle woon pour ñu rey ko moo di Ismaïl. Kon yow élève bi wala yow étudiant bi, yow miy gëstu, soo demee ba gis ne Isxaq la, xamal ne kooku wax bu jàdd yoon la, li wér moo di Ismaïl la. Ñu ne ñetti fen ci waxin, ñu ne suñu maam Ibrahim def na ko ci dundam, waaye bu ci nekk rekk, waaye dana dem ba lekk medd dagan ci moom. Noonu rek la demee, ndax solo na nu jële ci imam Ahmad, mu jële ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: lam yakdib Ibrahimu illa talaata kadibaat. Nee na Ibrahim mosul fen lu dul ñetti yoon. Ba mu waxee ne maanaa ba nga xamante ni dëkk ba mu dëkkoon, ba mu nekkee ndaw, te waa dëkk ba doon jaamu xërëm, te ñu amoon feet gu rëy ga, te ñu génnoon ñoom ñépp dem ca feet ga, te mu am lu mu namoon ci seen yàlla yi, te moo di bàyyi ba ñu génn mu daaneel seen yàlla yi. Keroog ba waa dëkk ba dee dem, daf ne moom dafa feebar. Ñu ne te booba feebarul, daf ko wax noonu rekk pour mën am pexe. Waaye loolu ba tey rek dooleel lislaam la, dëgëral lislaam la, kon fen wuy defar la. Te dañ ne dëgg guy yàq mbokk, fen wuy defar mbokk ku gën. Waaye dëgg guy yàq tawxiid, fen wuy defar tawxiid ku gën. Moo tax ñu ne kon fen wi da doon defar tawxiid, ndax ca la Ibrahima convaincre ñu bari ba ñu dellusee. Ñaareel ba moo di ne ba mu daanelee xërëm ya ba yépp daanu, mu jël sémmiñ ba jox ko xërëm bu mag ba, daaneel yépp bàyyi xërëm bu mag ba, jël sémmiñ ba nag wekk ko ko. Ba waa dëkk ba dellusee te tuumaal ko, ba ñu ñëwee taaj ko ne ko: ndax yaa def lii? Daf ne xërëm bu mag bee ko def, ndax bu ko deful moom itam ki ko doon def xam na ko, kon laaj leen ko ko. Mag ña xoolanteeg seen sikkim, daldi xam ne xale bi yey na leen. Ñu tourné ne: xam ngeen ne suñ xërëm yi du wax. Ibrahima ne: waaw, ku dul wax du dégg, soo ko woyee du la wuyu, soo amee sa soxla di ko wax xamul li ngay wax, dégg ko. Waaw, kooku lu tax ngay wax ne moo la moom, mooy sa yàlla, ngay sukk di ko jaamu? Kon foofu itam wax ne bam ne seen xërëm bu mag bi moo ko def, nee neen loolu de fen la ci Ibrahima, ndax xërëm ba def ko moom ci boppam moo ko defoon. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Neneen itam Bi ko ñetteel moo di ne ba mu jaaree Égypte te buur ba nangu jabar ja, soxnaam sa nar koo saay-saaye. Keroog ba ñu ko laajee kii sa lan la, daf ne sama sœur la, waaw, sama jigéen la. Neneen loolu itam, ah, wax dëgg Yàlla, fen la ci moom, waaye fen wa dagan la, ndax dafa wax ne sama mbokku diine la. La ma ca namm, la mu namm ca uxtu ba moo di ne sama mbokku diine la. Kon soxnaam la, mbokku diineem la. Neneen ñetti fen yooyu la suñu maam Ibrahim, dégg nga, fen ci dundam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko, ñu jële ko ci imam Ahmad. Bu ñu jógee ci loolu, ñu jëm ci tabax gi nga xamante ni suñu maam Ibrahim tabax na ko kaaba gi, ak jàppale gi nga xamante ni tabarakallahu suñu maam Ismaïl jàppale na ko ci. Ndax gis ngeen ne Jibril bi mu ñëwee daf ne woon, bi muy ñëw di may Hajara Zamzam, daf ko wax ne ko gone gii de dana màgg ànd ak baayam tabaxal Yàlla fii ab néeg. Wax boobu Jibril moo ko waxoon Hajara. Moo tax ñu ne qad bana Ibrahimu alayhi salaam albayt alxaram bacda dalik wa caawanahu fi binaihi waladuhu Ismail. Wa kaana binaau Ibrahim lil bayt alxaram bi amrin min Allahi azza wa jal. Ñu ne néeg bii nga xamante ni moo di baytullahi alxaram, di alkaabatul musharrafa, gannaaw ba nga xamante ni suñu maam Ibrahim jóge na ci mbir yi, mbiru rey gaak ya ca topp, nee na ci la yi jóg nag ci ndigalu Yàlla fas yéene tabax néeg boobu di néegu Yàlla. Moom la Yàlla di fàttali Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa id bawwa'na li Ibrahima makaana al bayt alla tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit-taa'ifina wal-qaa'imina war-rukka'i sujud. Yàlla ne yonent bi fàttalikul sa naatongo yonent bu ñuy wax Ibrahim, ba ma ko wanee barabu kaaba ga pour mu tabax ko. Maa ko wan barab bi ndax fondement ba réeroon na, ndax dañu wax ne kaaba gi suñu maam Aadam moo ko njëkk a tabax, waaye ca mbëndum yonent Yàlla Nuux ma ca la lu bari yàqoo, ca la lu bari yàqoo. Bi Ibrahim ñëwee itam, wax nen ne bi ko Yàlla joxañee barab bi, wax nen ne ngelaw lu foor moo upp. Ngelaw loolu nag moo sulli fondement néeg bi, te neneen fondement ba àggoon na ci 70 xasab. Ci la suñu maam Ibrahim na xam ni fii lañu war a tabax kaaba gi. Kon Yàllaa ko feeñal ci intermédiaire u ngelaw lu rëy loolu mu yebal. Moo tax Yàlla ne yow Muhammad, fàttalikul ba ma wane Ibrahima barabu néeg ba pour mu tabax ko. La ma ko waxoon nag man Yàlla moo di ne tabax ko, fexe ba lépp lu di xërëm nga dàq ko fi, setal ko ba ñu bañ fee jaamu xërëm. Fexeel itam ba kenn bañ ma fee bokkaale. Ñu ne xërëm yooyu Yàlla doon bañ moo di xërëm ya nga xamante ni giir Jurhum ak Amaliqa yi ñoo ko fa indi woon. Ndax giir googu ñuy wax giir Jurhum, te moo di ñi ñëwoon fekk ci Haajara ci Makka, ndax gox ya ñu nekkoon dafa ñàkkoon ndox, ñooñu ñoo ëndaale woon seeni xërëm teg ko ci wetu kaaba gi daan ko jaamu. Yàlla nag ni Ibrahima xërëm yooyu na fi jóge, xërëm yooyu nga xam ni giir Jurhum ak Amaliqa yi ñoo ko fi indi na fi jóge. Ñii ne lu jiitu Ibrahima di ñëw, nee na barab boobu Dafa am ñu fa daan def ay xërëm, daan ko jaamu. Yàlla tere ko xërëm yooyu pour ñu jaamu ko fa. Looloo tax mu digal ko pour mu yëkkati néeg bi, dàq fi xërëm yooyu. Ndax ku ne xam ne ni Ibrahima la ko jëlee seen dëkk, mu gàddaay jóge Irak, jóge Babil, jaar ci fi mu jaar yépp, du dara lu dul rekk xeex xërëm ak gàddaay lu bon. Ñu ne wa tahhir baytiya lit taifin, moo di ne Yàlla daf ko wax ne ko néeg bi, fexeel ba lépp lu di sobe ak tilim tilim na fi puus, na fi dandu, lépp lu di bokkaale itam na fi dandu. Moo tax suñu maam Ibrahim ak kaaba gi ak la ca xew, tabaarakallaahu, yépp incha Allah ci waxtaan wi di ñëw fas yéene neen koo indi, ndax mbirum tabax kaaba gi Yàlla jaarale ko ci loxo suñu maam Ibrahim, kéemtaan yu rëy def ci feeñ, ay mbir yu mag def ci feeñ. Loolu nag, tabaarakallaahu, waxtu wi daf ñu dab, fokk ñu bàyyi ba ajjuma ji di ñëw ak jàmm.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.